الله أكبر، الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Comme ni ngeen ko xamee rek, muskilatul faqr wa kayfa alajaha al islam, ñàkk naka la ko islam solutionné, ci lañ nekkoon ba dugg si woon ci ñi ñu tuddee les capitalistes. Wax nañ ci lu bëri, dugg ci biir société islamique arabe wala ci société arabe, jóge fa dugg ci société Europe wala occidentaux yi, ba egsi woon ci les capitalistes. Lim nañ ci ñu bëri nag, ba tey jii lañu war a egsi ci John Stuart Mill. Moom nag lay tëjee ci ñi nga xam ne jëloon naa leen ci ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci système, ci doctrine classique, ci lay tëjee nag. Moom nag kon tey moom lay indi historique am, résumé tuuti ci li nga xam ne passé woon naa ko, ndax dañoo war a jóge ci bii war a duggaat ci beneen. John Stuart Mill, comme ni ngeen ko xamee, moom philosophe anglais la, mu nekkoon penseur économique, nekkoon diffuseur célèbre, nekkoon écrivain talentueux, nekkoon producteur qualifié, nekkoon artiste, nekkoon comédien, boole woon vraiment lu bëree bëree bëri. Moom mi ngi juddoo London 1806, mi ngi faatu ci 1873, mais nationalité am Amérique la. Mi ngi juddoo Amérique, mi ngi dëkk Amérique, donte mi ngi juddoo London. Moom John Mill, John Stuart Mill, ah, moom moo créé la boucle entre individualisme ak la doctrine socialiste. Moom moo fexe ba boucler leen. Am na ay œuvres yu bari nag yoo xam ni def na ko, bind na ko. Œuvres yooyu contribuer vraiment ci lépp loo xam ne dafay soqali, dafay évoluer, dafay animer li ñu tuddee science humaine. Bokk na ci yi nga xam ne taalif na ko comme ay livres yoo xam ne tas na ci àddina bi: Mabadiul iqtisad as-siyasi, principe de l'économie et de politique. Livre bii ci lay waxtaan ci wàllu lu jëm ci wàllu rayu. Rayu mooy mën nañ ko tuddee luyaage wala location, parce que mooy li nga xam ne ki luyee moom lay jox ki nga xam ne moom loola le. Moom moo ko njëkk, moom bokk na ci ñi nga xam ni ñoo ko njëkk a bind ci téere. Bon, ci livre boobu ñu tuddee, ñu wax principe de l'économie et de politique. Ci livre boobu ba tey ci lay waxtaane lépp loo xam ne jëm na ci wàllu li ñu tuddee al ujur, muy rawatib, les salaires, wane ni baadoole yi war nañ, dañu war a ci contrat ñu defal leen ay salaires yoo xam ne dañ koy fay ko mensuel wala ñu koy fay ko nangam nangam. Kon kooku mooy ci solution yi nga xam ne jàppale na ñi nga xam ne ñu ngi leen doon liggéeyloo, di leen toroxal ci le temps moyen âge ak ci ginnaaw gi. Yii ay solution loo xam ne moom indi na ko, samp ci baaraamam. Ci livre boobu waxtaan na ci wàllu al asmaan, mooy les prix, wane ni prix yi dañ lépp loo gis dañ ko war a utal prix. Ci la waxtaan ci wàllu impôt, wane ni dañoo war a imposer ay impôt yoo xam ni dañ koy dajale war si mën a liggéeyaat yi nga xam ni Yëf problème de public la. Yooyu xalaatam la. Mel mi waxtaan na ci moom, bokk na ci njëkk xalaat ci ñu former li ñu tuddee jamiya taawuniya, maanaam ñu def formation d'association coopérative pour nga xam ne dañ ci mën a jàppalante, di ci dimbalante ba ñàkk gi war a mën a wàññeeku ci les individus. Kooku yëpp mi ngi ko wax ci livre boobu nga xam ne mi ngi ko tuddee al mabadi ul iqtisad as siyaasi, maanaam principe de l'économie et de politique. Bindaan na beneen livre boo xam ne bon mi ngi ko tuddee Liberté. Livre bi ci la commencé di wane ni li ñu tuddee liberté, c'est absolu, ñëpp dañ ñoo ko war a ñoo ci la war a egg. Exploitation yi nga xam ne moom la ñuy gis ñu koy exploiter, borom alal yi di ko exploiter les pauvres wala ñeneen, kooku c'est pas normal. Moom foofu la waxee ni individu bu nekk dafa war a am liberté totale am. Fii ak liberté boobu touché wul bon intérêt keneen. Su ko defee mu ne nag liberté dañ ko war a tënk ci ay këyit, réglementé ko par la loi. Nga gis ne livre bi aussi bu gaañi songoon la, ndax rek vraiment am solo goo xam ne am na ko solo ci redresser façon dundinu doomu aadama yi, ba nan lay selle, ba nan lay participer. Nga gis ni vraiment moom dafa gëmoon progressisme ak optimisme, moom daf ko gëmoon. Su ko defee mi ngoog, loolu laa jël ci moom, muy yu am solo yoo xam ni moom itam bi mu ñëwee jam samp na ci baaraam pour rek redresser façon de vie bi nga xam ne ni moom la nit ñi doon dund, pour mu gën a améliorer, pour mu gën a mu ne gën a nekk ci wàllu administration. Kon ci moom laay tëje ñi nga xam ne ni ñoom laa jot a waxtaan ci doctrine bi nga xam ne moom lañ tudde woon doctrine classique wala naturelle. Su ngeen fàttalikoo, waxtaan naa ci François Keynes, waxtaan naa ci moom, waxtaan naa ci Turgot, waxtaan naa ci John Locke, waxtaan naa ci Jean Baptiste, waxtaan naa ci Adam Smith, waxtaan naa ci Malthus, ñii ni Malthus, waxtaan naa ci David Ricardo, waxtaan naa ci Lord Keynes, waxtaan naa ci John Stuart Mill mi nga xam ne moom laa mujje. Ñii ñëpp ñu ngi bokk ci doctrine bi nga xam ne ñu su la neexee tudde ko doctrine liberté wala naturel wala physiocrate wala classique. Yooyu yëpp benn bi la. Ñii ñëpp foofu lañ doon adressé wu. Ñii su ma résumé ci li nga xam ne lu bëri ci li nga xam ni te mu des lu bëri ci li nga xam ne ñoom vraiment indi nañ ko ci seen livre, maanaam génne ko ci seeni xalaat. Ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoom ñoo oote ni deret di circuler ci yaramu doomu aadama, normalement noonu la xaalis bi di war a circuler ci biir société bi. Muy idée boo xam ne bu am solo la pour défendre ñi nga xamee ni ñoom ñoo am nekk ca kaw, ñi ci suuf di perte. Ñoom ñoo waxtaan ba tey encore ni individu bu nekk dafa am droit di déplacer ba noppi encore am lu muy denc loo xam ne moo ko moomal boppam, te kenn du ko ci yilif yilif boo xam ne dañ koy sëpp rek du di ñàkk. Ñoom ñoo ko indi. Ñoom ñoo waxtaan ba tey ci wàllu li ñu tuddee ñoo dogal prix yi, ni nag loo gis dañ ko war a utal prix boo xam ni moom lay yellool, nga xam ni te prix bu nekk dafay tolloog selon coono bi nga xam ne moom la ci borom def ak li nga xam ne moom la laaj pour redresser yëf yi ba affaire bi nekk loo xam ne lu égalité lay doon. Nga xam ne su fekkee nga xam ne soble la, maanaam dafay am soble boo xam ne bi ñuy béy ci réew mi, nga xam ne soble boobu taxul mu rafet lool, ñu koy jaay 30, bi nga xam dafay jóge ci biti mu gën ko rafet, ñu koy jaay 60. Waaw, ndax bële mooy gën a sell, mooy gën a yaatu. Façon yooyu ñoom ñoo indi yooyu façon idée pour ñu régulariser mooy les prix. Vraiment lu am solo la. Ñoo indi it encore li ñu tuddee limitation de naissance wala organisation des naissances. C'est ci groupe yii la, parce que ñoom dañoo gis ne loolu solution la pour dund gi ñoŋ. Donte nag islam gisewul noonu, parce que ñoom it aussi seeni xalaat lañ yor. Su ko defee nag limitation de naissance, Ñu ne nag fii ak bàyyiwuñ jur bi, nit ñi mën nañ sonn. Ñoom ba léegi ñoom ñoo ko indi. Ñoom ñoo waxtaan ci wàllu lépp loo xam ne ñoo indi wàllu li ñu tuddee impôt. Ñu ne nag dañoo war a imposer ay impôt yoo xam ne pour ñu teg ko les pauvres war ci mën a jëriñu, ak ñi nga xam ne ay célibataire lañ, ak ñi nga xam ne encore non emploi lañ, ñi nga xam ni xawma battaala mooy chômeur, ñi nga xam ne ñu mën leen di bénéfice, ñu mën di bénéficier wu ci li nga xam ne ni moom lañ dajale ci ñi am di leen jox su fekkee ñoo am liggéey. Ñoom ñoo ko indi. Ñoom ñoo ñi nga xam ñoo wax ci wàllu encore ray mooy wàllu luyaage. Ñu ne nag dañoo war di indi ne doomu aadama ñëpp mën nañ am loo xam ni moom la ñuy jënd kër tabaxe ko, waaye war nañ mën a tabax ba noppi seet nit ki li muy liggéey mu ciy coppati loo xam ne mën na ci luye kër wala mu luye ci otom wala mu luye ci nangam. Ñoom ñoo ko indi. Ñoom ñoo indi wàllu prix yi, ñoom ñoo ko indi. Waaw, comme ni ma ko wax woon, wàllu salaire ñoom ñoo ko indi. Waaw, ak lépp lu bëri loo xam ne gis nañ tey mi ngi dox ci administration yi nga xamee ni ñoo ñu wër, ci surtout les démocrates. Nga gis ni daanaka ndekete ñoom dimbale nañ bu baax a baax ci doxanu àddina bi ci seen gis-gis. Waaw, nga xam ne nag doctrine bi nga xam ne mooy doctrine classique wala naturelle, nga gis ne vraiment neexul ba neexul, mais ba ñuy doog a jóg, li leen taxoon a jóg principe bu noble la, bu extraordinaire la, bu jàppale woon baadoole yi la. Kon ñii ma wax ne laa tànn ci doctrine boobu. Su ko defee ci prochaine fois wala beneen leçon ci laay fas yéene dugg nag waxtaan ci doctrine commerciale. Waaw, nga xam ni mooy ñi nga xamee ni bon c'est commercial, nga xam ni doctrine boo xam ni doctrine commerciale la, nga xam ne ñoom daanaka ñoom ñoo ñëw nag insiste nag ci wàllu commerce bi. Kooku leçon bii di ñëw lañ ci dugg. Kon fii la ñu am ak yéen tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahu akbar, Allahu
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.